Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, sayiduna Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddiini. Wa radiyallahu an seyxina Ahmadul Qadim wa ala qudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, barkeb Cheikh Abdul Karim Mbakke Fadilu. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Sayyiduna Muhammad, di feddali suñ kóolu teef ci Seyxul Xadim, di balu xaq bokk yépp, di leen baal waaye di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, Yàlla sa boroom yàggal ko fi lool te mu ànd akub wér, mook mbooleem ñi mu jaboote muy njabootuk sëriñ bi, di ko ñaanal mbooleem ku lislaam tax a jóg. Di nuyu bu baax mbooloo mi, di leen ziyaara, kenn ku fi nekk ku mu mën a doon, ñoo ngi lay jox cër bi nga am. Damay faral di wax ci suma waxtaan yu bari ni bi sa boroom waxee ni wala xadd karam naa bani aadam rek, ñun lana xamatul doomu aadama ju tedd bi. Kon ku fi nekk ku mu mën a doon, ñoo ngi lay jox cër bi nga am. Waaye di beral nuyoo nag ak feddali sunu taalube ci sunu sang yu baax yi nga xam ni ñoom lañu bokk nekkal ci jotaay bi, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbakke, moom Serigne Abou Madiyana Souaïbou, moom Seyxana Ahmadul Khadim. Sëriñ bi ñoo ngi lay ziyaara bu baax, ñoo ngi lay jox cër bi la Yàlla jox, ñoo ngi ñaan Yàlla mu guddal sa fan. Ñu ngi ñaan sab jotaay Yàlla na yàgg ci barke sa waajur bu baax. Sëriñ Souhaïbou day kenn koo xam ni lenn lu la nettali ci moom rek firnde lay doon ci borom Tuubaa amul morom. Lu ñu la nettali ci ni mu dund rek da nga ciy gën a xame ni borom Tuubaa amul morom. Kon Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi Mbàkke Yàlla, ndax yéen lañu koy xoole. Di nuyu bu baax tey ziyaara Sëriñ Mamor Mbàkke moom Seex Sidil Muxtaar, moom maam Cerno Ibrahima Faati, Sëriñ Mamorum Sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke, ñoo ngi lay ziyaar te lay jox cër bu baax a baax. Ku bàyyi ko ci sëñ Cheikh Awa Balla, bu nu ko fekkee ci waa kër sëñ Gaawaan du nu jomb, ndax sëñ Cheikh Awa Balla mooy sëñ Gaawaan. Ku ne xam na diggante sëñ Gaawaan ak sëñ Daaru Musti, ku ne xam na diggante bi. Sëñ Cheikh Awa Balla nag la sëñ Gaawaan tudde sëñ Daaru Musti, la sëñ Daaru Musti tudde sëñ Gaawaan. Mu am yu mu waxoon ca moom, moom sëñ Gaawaan, yooye mu waxoon ca turandoom ba yépp Yàlla dajale ko ci turandoom, mu doon symbole bopp, kenn ku ne xam na ko, waaye nag di njibbi ci sëñ Gaawaan. Kon sab jotaay yaag sa doom ju baax jooju nga dendal sëriñ Siidi moom Cheikh Mouhamadul Muxtaar, moom sëñ Sidil Muxtaar, sëriñ Sidil Muxtaar moom Cheikh Ahmadul Muxtaar, moom sëñ Sidil Muxtaar, moom Cheikh Ibrahima Fati. Maa ngi lay jox cër bu baax Mbakke Yàlla, di la bégee bu baax a baax. Yàlla dafa dogal yow nga bokk ci ñi nga xam.
Dañuy encouragé kuy jéem ci liggéeyal borom Touba. Ak sëñ Abdul Xaadir Mbàkke moom sëñ Abdou Mbàkke Ridis mii nga xam ni mook sëñ Mamorande bi muy ñëw jamono yee ci ginnaaw, bis bi may koy njëkk a gis la sax nga xam ne ci laa koy xàmmee, dafa maa fekk ci aéroport Maroc may ñibbi si Sénégal, mu fekk ma fi ñuy jënde ay yëf, ni ma ñëwal jël, maa koy fay, te loolu man la waroon ci moom. Waaye encouragé gii ma wax ci sëñ Sidi, looloo nekk ci moom mooy apprécier ak jéem ñoo wan ni yéen ñi nekk ci lii di ci nab nabi ci sëriñ bi, doonte mënoo leen ko, ñun ñoo leen war a yor. Kon sëñ Jili, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay. Nu ngi ziyaara bu baax a baax sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom Sëriñ Moodu Faati Xari moom sëriñ Masamba Issa Dieye, mu ànd ak ku baax di sama sëriñ tey sama xarit, di sëriñ Abdul Aziz Dabaax moom Sëriñ Moodu Faati Xari moom sëriñ Masamba. Sëriñ bi, ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen jox cër bu baax, ndax bisub sëñ Gaawaan bu fekkee ni ñoo ngi ciy tudd sëñ Masamba Mbàkke, bu fekkoon dañuy làkk arab dañ naan laa xarwa, bu fekkoon dañuy làkk nasaraan it dañ naan pourquoi pas, parce que sëñ Masamba mooy maam Seex Anta, maam Seex Anta mooy sëñ Masamba. Kon seen jotaay bii, bokki taalibe yi Yàlla may ñu xam dara ci yoonu murit yépp kontaan nañ ci. Di beral ab nuyoo nag jëmm ji nga xam ni moo initié bis bii te yàgg koo def, waaye yàgg koo defee nu rafet, bareen mu defewaat ko nu rafete ni mu ko nu rafete nam ko daa defee, muy sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ As Tàkkoom sëñ Daamu maam Seex Anta. Ñu gën a miin turam ci gox bii ñu nekk, ñu ko koy dàkkantale, muy sëriñ Xaadim Sali. Sëñ bi, ñoo ngi ñaan Yàlla nga yàgg a def bis bii, yàgg koo taxawee, ñu yàgg la fee fekk ci barkeb maam Seex Anta borom Daru Salaam. Ku baax, ku yaatu, ku lewet nga, ku amut dal nga, ku bëgg ji liggéeyal sëñ Tuubaa, ku bëgg taalibe yi. Saa bu sa bët dalee ci ñii di yëngu ci sëriñ bi, yaa ngi seet teraanga joo leen defal ba ci sama jëmm ji. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na sa doom yi weex bi jaaw ci sa kanam ci barkeb maam Cheikh Anta Mbacké, barke Cheikhul Khadim. Maa ngi nuyu sa mbokk mu baax mee nga xam ni suma wëllëre la, di suma xarit, man ci man lu bari, muy Sëriñ Moustapha Cissé. Koo gis rek am na ku ko mënal dara, koo mënalul dara neel man lu ma ko dara. Bi may yegg si fii ak tab jalaa fi yegsee, ndax bi sëñ As di wax ak man fekk na ma wax ak ñaari dëkk yu bokkul, waaye ma ne ko sëñ Xaadim moom lu mu bëgg dinaa ko jéem a def. Bi may yegsi moo tax ki njëkk ko wax sànq ni nañ jox sëñ Saliou Samb, bi mu ko waxee daa mel ni daf ma yenn ab yan, waaye sëñ Sidi daal di intervenir. Ndekete Moustapha jaar na ci ginnaaw def yi muy def yëpp, moom mënal na ma dara, loolu la Yàlla def. Mooy li wala fii wax ni nit ku amul njariñ amul, koo xamul noo koy jariñooy moo am. Fi mu toll Moustapha mën na maa téye, mën na maa yóbbu sax fu ma bëggul a dem, te loolu jikko rek la. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral ko te yokk ay xéewalam, yéeneem it Yàlla defal ko ko. Maa ngi nuyu mboolem kilifa yi ñu fi fekk, ñi nga xam ne ay kilifa yi diine lañu, nuyu nañu leen. Ñoo ngi nuyu kilifa yi aada yi ñuy gis, doonte xamuñ seen tur ba mën cee jaar, waaye ñoom ak yéen, yéen a séq réew mi, muy ñii nekk ci corps diplomatique bi ak yéen ñii nga xam ne yéen a téye religion bi, yéen yéen a séq réew mi, yéen ay kilifa yi réew mi. Kon kilifa gu fi nekk di kilifa aadaat, bu ma xamoon sa tur dinaa ci jaar, waaye maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci yéen, maa ngi koy jox cër bi mu am. Di nuyu bokki taalibe yi nga xam ni ñoo bokk nekk fii, rawatina jàngkatu xasaay bi sëñ Bubu Ngom jóg na léegi, sëñ Ndiasse Guèye ak Cheikh Ibra Diop Sénégal ak maam Thierno Diop mii doon yëkkati xasida yi léegi te nga dégg njàngin mi ni ma amee solo, ak mbooleem kilifa gu fi nekk. Di santaat Yàlla bu baax, ndax jotaay bi ak cant la tudd, te sant moo gën a kawe ci xeeti jaamu Yàlla yi, gën cee tedd. Damay faral di wax ni sa borom fu mës a tudd sant, foor gu sant foor tax na weddi lay teg ca wet. Ku ne xam na ni safaan bi li gën a doon safaan ci safaan yi mooy weddi suñu borom. Mu dem ba méngale sant ko ak weddi ko. Kon sant boo bëggee xam nu mu toll ci dayo, da ngay dellu ci weddi, xool nu mu toll ci dayob safaan. Ndax fazkuruni askurukum waskuru lii wala takfurun, la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Dégg nga Sëñ Tuubaa, waskuru lii wala takfurun moo tax mu wax ni lahu sukuri bila kufuuri. Am na feneen fu mu wax ni mu tollee ci bunt bi muy wàcceloo Yàlla di ko ñaan, muy lu ne Yàlla wàcce ko barabu safaan ba, bi mu yegsee ci buntu sant, barabu way weddi la ko wàccelu ca mat la bu sifaa yi wa anzili sukra makaanal kufri. Kon sant contraire am mooy weddi. Kon noonu la sant toll. Bi nga xamee ni dañoo mel ni ku laaj borom Tuubaa nag ni ko sant moom lu war a tax ñu def ko, dafa wax ni xéewal gi ngeen am rek te war a tax ngeen sant Yàlla du col, du waruwaay, du dëkkuwaay, du lenn lu mën a doon lu dul bokk gu ngeen bokk ci ummatu sayyiduna Muhammad xaamiduna ni'matuna. Xéewal gi gën a màgg daal ci xéewal yi ngeen am mooy bokk ngeen bokk ci ummatu sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. May faral di wax su may waxtaan, xam nga man fanatique laa nag, may faral di wax su may waxtaan, ñun kon ndekete yoo suñu xéewal mooy am gi nu am borom Tuubaa, ndax ñun buñ amul woon borom Tuubaa duñ xam rasulullahi. Liñ xam ci njool Makka, Cheikh Ahmadou Bamba nu xam. Li ñu xam ci sayyiduna Muhammad, borom Tuubaa nu ko xamal, moo nu xamal lépp lu yonent bi doon, moo nu xamal darajey sayyiduna Muhammad, moo nu ko wax, moo ko dund, nit ñi ñi ko fekke nettali nu ko. Kon Cheikh Ahmadou Bamba ñun am gin ko am moo nu dimbali tey jii ak bu ëllëgee. Moom la nu yaakaar tey jii, bu ëllëgee yaakaarum fa kudul moom. Moom mooma nag dafa wax ni daa dem ba ca boroomam, boroomam tegtal ko sayyiduna Muhammad, mu ànd ak Rasulullah ba ca boroomam, toppe yonent bi nu ko kenn toppewul, ba tax boroomam ni ko kudul kii yaa ma ko gën. Dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Am na feneen fu mu wax dallani Allahu ala xayril wara wa xaadani xayrul wara li zil wara. Topp gi mu topp Seydina Muhammad gën jaa rafetu toppin te yàqul ci diggam ak boroomam dara, moom borom Tuuba, tax Yàlla ni ko kudul kii yaa ma ko gënal. Mu aj loxoom ba ba mu delloo ba ca boroomam moog Rasulullaay, daa aj loxoom ba ni seen boroom a seede ni bu njool Màkka jàllee maa ko gënal ñépp. Sahida lii laahu bi annahu ahabu lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahli. Boo ko waxee ci Sénégal nag, jàngkat yi am na ñenn ñoo xam ni dañoo wax ni ay jàngkat lañu, dinañ wax ni gannaaw yonent bi saxaaba yee gën. Sëñ Tuubaa wax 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 loo xam ni mën nañ ko koo layale, mu wax ni yaa man ja'altani bihi misla sahab lafdan wa maanan duna durrin wa garab. Wax feneen ni yusayiru ni kal ali wa sahbi sarmanan wali xaada sirran xaaba an xayrihi lmuhyi. Waaye doyut de, wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna, ñoo ñaa ko moomoon. Mu wax ni xawaytuma hawaahu saabiquuna wa jaani xawmun muraafiquuna. Wa jaani xawmun muraafiquuna nag, ñooñu mu jàppoon nga xam ni mu ñooy xawmun muraafiquuna, ñoo tax mu wax ni wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska. Ñooña kenn kum ci mas a jàpp ba bàyyi la nga wecc ab saxaaba, waaye foo dem di fa am Ahmadou Bamba, bu ñëwee di Xaadim Rasul nga dellu di ko nekk. Ku Sëñ Tuubaa mas a noppi ci moom rek am Ahmadou Bamba la. Ñooñu nag mooy jëmm yi nga xam ni moom lañu fi tudd léegi, te sëñ Daaru Musti maam yi ñii di seen mag, sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba ak mboolem ñi nga dégg, ku sant Mbàkke ak ku santul Mbàkke, ku borom Tuubaa noppi ci moom ba ni la sa borom nee na gërëm na la, foo demati am Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa ku mu teg loxo ba teggi la, foo demati am Ahmadou Bamba ngay doon. Mooy sëñ Masamba nii ñu dara jaale bis bi, Mooy sëñ Gaawaan mii di borom bis bi. Kenn ku ne ci ñoom féete woon nga sëriñ bi foofu, doo woon ku mën a ñàkk. Lim nag buy am ci yoonu murit, dañoo war a génne waa kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali teg nee door a lim. Ñoo njëkk ci sëñ bi ñëpp, ñoo njëkk a topp sëñ bi ñëpp, jébbale wuñ sax seen bopp ñoom, seen waajur a leen jébbale ba noppi ñu door a jébbale. Maam Thierno maami ñee sëñ Mbàkke Moor moo waxoon borom Touba ni ko kii sa waajur wii àndal soxna Faati Isa su ñëwee di góor loo tàmbali dina yegg. Kon Cheikh Ibra Faty istixaaru borom Touba la woon. Bi mu feeñee dégg sëñ Moussa Ka di wax ni keroog ba mu juddoo ba nokki ser baatam ba Seex Bamba daw njëkkante koog baayam. Keroog la Maamoor Antana Seex Bamba sañaan nga nangu na kilee yor yan giñ naa ni booy donoy rasulullahi muy sam Aliyu mbaa Omar billaahi bu Bamba doon Moussa mu doon Haarona seeni mbir ak yooyu la mbir niroon. Comme moom bi mu feeñee la sëñ Touba njëkk ci moom sëñ Darou Mouhty, te léppam di borom Touba, mu tàmbalee ci borom Touba jeexale ci borom Touba, moom maam Thierno noonu la mbooleem ñi topp ci moom def, ndax rakki borom Touba yi moo ci man. Sëñ Gaawaan ci topp, sëñ Gaawaan sëñ Touba njëkk ci moom mujj ci moom. Tëngéej jii lan ko joxe woon bi ñu jógee Njaabakunda te ñëw Pataar, sëñ Gaawaan Tëngéej lañ ko joxe. Ba mu amee 6 at ak 7 weer moom maam Cheikh Anta la sëñ Touba ñëw ca daara ji mu topp sëñ bay dem, sëñ Gaawaan bàyyi ko ci daara ji dabi borom Touba. Bi nga xamee ni waa daara ji topp nan ko ba mu gëm ni ñii moom ñu koy jàpp lañ, mu tolloog pont bii ci Bargny daal di dugg ci barax bi seey ci ndox. Bañu naagu ni daa faatu mbaamu naaw mbaamu dellu kër ga, sëñ Gaawaan génn te booba 6 ans 7 mois. Ñoom biñ delloo biñ dëppee la sëñ Gaawaan da jóg toppi borom Touba. Ba wax nañ ne ay naar jël nañ ko sax ngir jaayi ko, waaye ma nga feeñe Màkka Baraage ci annonce bu sëñ Mbàkke Moor, ñu wàcce ko foofa ñoom di ko jéem a jaay, mu xam le ni man duma jaam, Siidil Muxtaar laa tudd, Cheikh Siidil Muxtaar laa tudd. Wax nañ ni sëñ Màkka Baraage laaj ko kuy sa wayjur, mu ni ko sëñ Mor Anta Sali, mu ni moom mii doon nañ ko fi laaj, daal di koy nangu ca ñooña fexe ba mu dellu. Waaye ba mu delloo waajuram sëñ Mbàkke Moor daf koo xamal ni Cheikh dama bëgg nga am xam-xam ni sa nawle yi, ni doomi soxna yëpp, moo taxoon ma joxe la. Waaye maam Cheikh Anta lam tontu ca booba ca 6 ans 7 mois mbaa 8 mois, nga xam ne diggante bu gàtt boobu la sëñ Gaawaan tontu mooy lu may mën a xam tey nekk ci wetu sama mag ji Ahmadou Bamba bëgg naa, waaye lu mu mën a doon te may tàggaleeg Ahmadou Bamba bëgg man Ahmadou Bamba rek laa bëgg. Kon kooka ba muy topp borom Touba, ni ma la ko waxee ci borom Darou Mouhty rek la demee. Liaison bi ñu am nag mook sëñ Massamba bokk na ci benn bu ndaw, mooy sëñ Massamba, Cheikh Ahmadou Bamba ak sëñ Darou Mousty ak sëñ Gaawaan ak sëñ Abdourahmane Lo ñoo ànd dem tuddi ko. Sëñ Touba bi muy joxe tur sëñ Massamba Issa Dieye, sëñ Gaawaan la àndal ak Cheikh Ibra Fati ak sëñ Daam Abdourahmane Lo jaar deqale génn jiit leeg ñoom dem joxe aw tur sëñ Massamba. Wax nañ ni fa la leen waxe sax ni sëriñ bi wax na ni naa ko tudde Massamba Anta Ceeba maam. Boo demee ca diwaanu sëñ Massamba ba da ngay fekk ñu bind ci ni bi ko sëñ Tubaay tudd dafa fekk mu donn ci yonent bi ganewaale jamono 32 bëñ. Wulida bil asnaan, sëñ Massamba daa ganewaale jamono bëñ. Kon ñoo bokk waajur ba noppi, waaye noo àndoon joxe ko aw tur. Sëñ Gaawaan ci ñu jox tur sëñ Massamba la bokk, ndax moom borom Tuubaa àndoon ak Ceerno sëñ Abdourahmane. Am foofu sëñ bi dafa teeloo maam Cheikh Anta.
Am foofu dafa téyeloo sëñ Masamba, ñuy ñaar ñoo xam ne kenn mëntoon a ñàkk ci liggéeyu borom Touba bi ci ñoom ñaar. Li sëñ Touba téyeloo maam Cheikh Anta, sas wa mësta booy, waaye lam téyeloo woon sëñ Masamba it sas wa mësta booy. Wax nañ borom Daaru Muxti boobu magi Ndar yi dañoo njëkkee ci tubaab bi, bam ni leen bu bindee rek ni moom fetalul jihaar rek jéggalu ma bàyyi ko mu dem. Moo tax mu wax leen ni ñaar ñu yàquwante boo leen defaree da ngay njëkkee ci ka jekku jàpp ni ñoo ko jàpp. Booba nag comprendre ni sëñ bi moo jàpp tubaab bi du yomb, moo tax mu jox ko lam jotoon a bind ca asiru ni ko téyel nii, doo wopp doo faatu ba ma dem ba ñëw. May wax ni tali bii rek kenn ñëw faa yónni kenn ni ko doo faatu fii ak ngay ñëw. Sëñ Tuubaa garanti sëñ Ahmadou Ndiaye maa bay 8 ans yoo xam ne du fi tawat. Bokkul ci nit ñi de, ku bañ a dégg bokkul ci nit ñi nag bul jox Saliou Samb sa rajo. Barke Xaadim Rasul, suñu bokkul ci nit ñi gi ñuy wax it fanatisme la de, waaye defuñ ko ci ak réer, ndax ñun ay nit lañ te suñ bopp yii yeewu te am na ci xam nañ ni nit a taxoon Yàlla wax usjudu li aadama, malaaka yi nga xam ne laa yakuluuna wala yasrabuun wala yanaamuun wa hum ibaadullahi almuqarrabuun laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Ñoom malaaka yooyu seen teddaay yooyu seen daraja yooyu ki taxoon Yàlla wax leen usjudoo nit la, kon xam nañ ne lu gën nit amu fi. Waaye kii du nit de, mësta def lu nit man, mësuñ koo teg lu nit àttan, luñ ko mas a teg buñ ko tegee nit day dee, lu mu fi mas a defit nit manu ko. Ku bëgg ñu def ko nit it wan ñu lu mu defoon lu nit man rek, mbaa keneen ku def lu mel ni lim def, nit ku def lu mel ni lim def, bu ngeen ñu ko wanee rek dinañ ko def nit. Moo kenn la gi faaw gaa yi di ko dégg. Soo nee kenn la ñuy wax yeneen wax naan ñu Yàlla rek ay kenn, Yàlla mii kenn lu ne def na ci kenn, Yàlla mii kenn lu ne def na ci kenn. Maa ngi jégalu ci li may wax, samay kilifa fi toog, waaye ñiy bëre sax am nañ ko tudd roi des arènes. Am de du kenn ci seen biir, ah mbëri ka ca tudd roi des arènes du kenn ci seen biir. Ah maa ngi jégalu de, war maa wax lii ci kanam kilifa yi, maa ngi leen koy tubal, waaye damaa bëgg mu leer ci bopp xale yi ni sëñ Tuubaa kenn la. Ndaw ñii moo tax may wax, ñee ñoo may jàngal, waaye ñii ci man la ñuy jàng. Xale yu ndaw yii ci man la ñuy jànge. Jërëjëf. Sëñ Tuubaa kenn la. Ñii football am na ku yor ballon d'or, kooku kenn la ci seen biir. D'accord ngeen? Nañ bàyyi côté boobu te ñëw ci côté positif bi. Yonent yi 124 000 lañ, 313 ci gën, 25 ci gën. Am déet, juróoma ci gën, ulul asmi lan tudd. Ñoom la defoon tawasul ca ñoom ca Tuhfatul Mutadarriin. Waaye bi Sëñ Tuubaa di def tawasul ci ñoom, ñaar ñu ne ci xabbu way la leen tudd door a ñaan Yàlla. Kenn ki mu tudd ko julli door a ñaan, war na noo xam ne kooku kenn la ci seen biir. Am déet, rabbi bi noohin lu mu ci teg wa bi wakun bi Muusa wa bi jaahi, daa di freiné ni wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi, door wax suma alayhim, door leen koo boole. War na noo xam ni kenn kii mu ber bokkul ak ñee. Katabtu anal muntaxaa xat faaxa man mada wa man yaati wa man fi za zaman wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fii siyam. Ci weer wii la antal imaamu rusli xad jaa annahum talaaxawka fi lisraai wal kullu qad salla. Wax na ko feneen ni ko wal kullu minhum saraa fi mahmadin istamia zikra safi sufa amal amin axdami. Kon yonent bi kenn la xanaa, est-ce que kenn yonent bi daa yàq ci kenn Yàlla gi dara? Kon kenn borom Tuubaa gi ni muy yàq kenn Yàlla gi, l'islam bi fi Sayyidina Muhammad indi ku mel ni borom Tuubaa mosu cee am. Koo dégg ñu koy dendaleel wewu Ceernoo ko ëpp doole. Koo dégg ñu koy dendaleel sëñ Gaawaan du morom. Koo dégg ñu koy dendaleeg borom Tuubaa sëñ Masamba ko gën a baax. Te ñi ma lay wax ñëpp kenn mës ta ñemee tàllal tànk ci kanam kooku. Ñi ma la tuddal nii buñ génnoon ci sëñ Tuubaa kilifa du leen yomb. Ay Ahmadu Bamba la. Waaye sëñ mag bi Yàlla def muy kenn. Sëñ Gaawaan nag daa am lu particulier, dinaa wax ñaar rek, ñaari xista rek moo ko waxee ci sëñ Gaawaan mën naa joxe rajo bi. Ñaari yëpp lu particulier. Benn bi mooy sëñ Tuubaa day tukki, gawar gu bari topp ko, muy dox ba tollu Bambey téye Fas wi taxaw, ñépp taxaw, mu ne ana Seex, maam Seex Anta ñëw. Mu ni ko Seex, fii du caabi? Mu ni ko aha kay, Bambey caabi la tudd, Bambey gii caabi la tudd. Sëñ mag bi ni Seex, fii du caabi? Mu ni ko aha kay Mbàkke. Mu ni ko ana nu mu def ak sa sanc ba? Mu ni ko Gaawaan. Sëñ bi ni ko aha. Mu ni ko caabee sunu teeru Mbàkke. Sëñ Tuubaa dëpp tukki bi ni ko Seex, digoon naa la ngan nan jàdd ma gane ji. Daal di dox 19 kilomètres ci biir gane ji maam Seex Anta, yegg foofa ci kër sëñ Gaawaan, dugg ci néeg sëñ Gaawaan ba julli ñaari rakka, sëlmal, xool maam Seex Anta reetaan, ni ko Seex, ñaata fan laa fi am? Sëñ Gaawaan ni ko ah, Yàlla ma ne na ma jamono nag dimbali nga ma lool Mbàkke, waaye li lay topp kenn mënu leen a dundal, ñaanal ma rek te seet noo def. Néeg booba mu jullee woon fa la sëñ Ibra Astu Caam ak sëñ Sam Mbàkke Daaru Salaam gane jamono. Mas naa dëpp tukkib borom Touba, nit musta am loolu ci sëñ Touba. Bi ci des mooy Alaaji Yusufa Baabu. Boo demee ci jaw sakuru jéeri ja di nga dégg turam ca sant gu mu sant woon maam Seex Anta. Baye Moussa Ka di wax ne Alaaji Yusufa Baabu moo di santam, moo tax mu aj ni moo di cantam. Alaaji Yusufa Baabu la sëñ Gaawaan yónni ci sëñ Touba ngir mu jox ko 300. Alaaji Yusufa Baabu sëñ Tuubaa ko boole woon ak sëñ Gaawaan, waaye saa bu ko gisee xam na ni Seex ko yónni. Li may wax nii Alaaji Yusufa Baabu ci boppam moo ko nettali, ab jarbaatam mu nettali ma. Nee na ma ñëw, sëñ bi ma gisee rek daf ma damaa nuyoo rek, mu ne xanaa Seex la yónni? Ma ne ko waaw. Mu ne ko ana lu mu wax? Mu ne nee na nga jox ko 300. Mu ne tekk ba yàgg, ana lu mu koy doyee? Mu ne ko nee na da ciy wut avocat. Nee na sëñ bi ni tekk ba yàgg, wax xanaa néew ma leen woon ni ngeen wax Seex mu bàyyi bëri, ndax moom ku mu léew tool bu may tàbbi ci yeelam yi du ma ko yëg, ku Seex léew tool bu may tàbbi ci yeelam yi du ma ko yëg. Nii la ko Alaaji Yusufa Baabu nettalee. Waaye ni tekk ba mu yàgg, nee na mu fecc musuwaar jox ma dara, ni ma duggal ci saxaar gi wàcc Canaba, boo wàccee doxal jublu penku, da nga jox da nga dajeeg ku la jox 300. Alaaji Yusufa Baabu nee na ma dugg saxaar gi, mu taxaw ci gaaru Canaba, ma wàcc daw samp samaw xel jëm penku ba mu yàgg, ma gis koo xam ni gisuma ci moom benn asaaru tukki, maanaam benn jeexitalu tukki ci moom. Mu sol lu weex tàll, ñëw ba tolloog man, ma bëgg koo nuyu, mu tàllal ma xaalis bi, ma jël, mu wan ma ginnaaw. Man Saliou nag ci sama analyse maay wax ni ki borom Touba yabaloon buntub asamaan bi mu waroon a wàcce, xanaa kon foofa la toll, ndax loolu rek la mën a doon nag. Sëñ Touba nag ku koy wutal lu mën ak lu mu tële xamoo dara tëwu ko. Dañu woon yaa malikal mulki lii wa saxata duna zawan fil mulki wal malakuti dëhra, kooku dara tëwu ko. Waaw, Yàlla nag sëñ bi da koo jege. Boo gisee ñuy wax murid yi ay musrik, murid yi mosuñoo bokkaale Yàlla. Koo xam ni jëf ndigalu Yàlla moo la jaral mel ni kuy xaru, sëñ bi muy wàcc kaw océan Atlantique daa mel ni kuy xaru, te jëf ndigalu Yàlla ak ko jaraloon, kooku taalibeem du bokkaale Yàlla. Bu ma saana dégg ku ni Yàlla rek ay buur it, dana ni saa baaraam ni la tasxiir gee ko yàq, del wax Yàlla daa lay buur. Kooku taalibeem du bokkaale Yàlla. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jaral du am taalibe bu bokkaale Yàlla. Waaye murid yi nag damay faral di wax ni bokkaale wuñ Yàlla, seen sëriñee xaritu Yàlla, ndax Yàlla amul ndey, amul baay, amul mag, amul rakk, amul doom. Waaye moo wax ni wa taxazallahu Ibrahima xalila. Bi borom Tuubaa xamee ni Yàlla mën naa am xarit, la fexe ba Yàlla ne ko Ahmadou Bamba sama xarit. Mu ni sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi wallahi inni qillun lil ilahi bihi hibbun lahu doona kasbin fihi ujsahu allahu qilli abadan wallahu hibbi wala ilaha illallahu. Te xarit di sañ ci alali xarit ba dara moo waral yii borom Tuubaa sañ ci boromam. Bu ko defee ñun ñu nettali ko, ñu ne ña ngay bokkaale ti, waaye ñun mosuñoo bokkaale xarit day sañ ci alali xarit ba dara rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngeen baal ma li ci dëng yëpp. Maa ngi tubal sama sëriñ si, di leen jéggalu, di leen ñaanal Yàlla mu bàyyi leen fi ngeen gudd fan, ndax yéen lañuy xoole ñooña, te ñun Yàlla dimbali nañu ba ñun nangu na noo am wasila. Bi ñu nangoo am kilifa ci diine ji, sëñ Touba ci moom lañu Yàlla boole. May faral nag di wax lu bari, surtout jeunes yi nga xam ne ñooy seetaan réseaux sociaux yi, ñu leen.
Leen di jéem a influencer ci ñàkk kilifa, ñooñu di leen influencer ci ñàkk kilifa, ña leen convaincre bañ bëgg leen a influencer yéen, ñooñaay seeni kilifa. Ku amul kilifa nekk fi boobu ngeen comprendre loolu. Ñun nag suñu am kilifa dañ koo nangu ba pare, suñu kilifa mat kilifa fii, mat ko fa ñu jëm. Kon nanu gëb ak suñ téeméeri loxo te gumba tëxlu. Ña leen convaincre ca ndéewi naaree ñoom ba tax ñoom ñu ni kilifa diine amul, di bëgg a dajji suñu kilifa yi diine yi, ñooñu convaincre leen, ñooy seeni kilifa, ndax ñoo leen sant ñuy def. Moo xam nag dañ leen di neexal, moo xam dañ leen di fay, moo xam dañ leen di ger, moo xam, waaye ñooñaay seeni kilifa daal. Ku amul kilifa nekku fi. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Cheikh Salih Samb, waxtaan bi am na solo lool, tooyal nga xolu murit yi yëpp. Dañuy jox suñu kilifa rek, Sëñ Xaadim Mbàkke, mu sant ko, ndax moom wax dëgg moom waxtaan bi am na solo lool. Jërëjëf Cheikh Salih.